Internet Média Buzz TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu daal di koy dooree ak ñetti membre yu coalition bu Yewwi Askan Wi nga xam ne dañ leen a teg loxo niki àjjuma bi ñu gën. Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, Déthié Fall, ñoom ñett ñooñu ñëpp daal dinañ leen di defeere ca kaso bu Sébikotane, daal di tudd yéen. Lu soxal boobu le mbir, Ahmed Aïdara mi ngi war a jàkkaarloog juge bi niki aljuma bi ñu dëgmal flagrant délit. Mame Diarra Fam, Déthié Fall, niki àllarba bi ñu dëgmal la ñuy janook juge bi. Guy Marius Sagna, retour de parquet la ñu ko daal di dóor. Ginnaaw loolee sax, Ousmane Sonko, conférence de presse bi ñu doon amal niki démb, daal dina ci wax ay plan yu ñu nar a teg ngir daal di fiy jëree président Macky Sall, bokk ca ay bool yu mu nar a tëggaloo sénégalais yi, ñoo xam ci seen buntu kër, seen i balcon ba ci seen i fenêtre, waaye itam chauffeur yi nga xamante ni ñoo yor seen i oto ba ci sax dawalkatu moto yi, klaxon la leen daal di sant ngir ñu daal di koy def ba mu daal di yegg palais. Bu ko defee président Macky Sall daal di xam ne sénégalais yi doyal nañ ci moom sëkk. Du samay kàddu, Ousmane Sonko moo doon xamle ni mel. Ñu àddu ci leneen, wax itam ci beneen mbir: ñaari gone yi ñu sàcc, kenn ki Rufisque, kenn ka ca Pikine. Ka ca Pikine moom di wuyoo ci turu bébé Aïda. Ginnaaw loolee ñu ne ab soxna bu yor teint clair moo ko daal di fekk ca biir kër ga, daal di koy sàcc yóbbu ko. Askan wa fa dëkkee ak mbokkam yi nga xam ne ñoo koy wër jamono ji def nañu seen plainte. Lu ci mënte am, police ma ngi cay defal liggéey bu am solo ngir daal di teg loxo soxna soosu daal di sàcc ab doomu jàmbur. Mbokk yi, di leen wax ngeen di bàyyi xel saa su ne Média Buzz TV ba ngeen xam ne xibaar.